Gi di karam naa moom.
Moom paaka ñaari boor la karam naa. Ñu ngay mën dagge ci wàllu àddina, noonu ngay mën a dagge ci nguuru Yàlla gi. Xasida karam naa. Waaw, ndax lépp lu sun borom bi teral, bul fàtte aaya ja nag, wala qad karam naa bani aadama xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaat faddalnaahum ala kathirin man xalaqnaa tafdilan. Waaw, moom lépp luy teraanga gu sun borom bi defal doomu aadama, sooy jàng karam naa, sun borom bi jombalewu la teral la ci teraanga jooju. Waaw, yow miy jàng karam naa, te daa ci séddu lu nga xamee ni ku ko jàngul du ko ci am. Waaw, xasida gu yéemel di ñuy wax ni ku bëggul am bu mu ko jàng. Waaw, ku bëggul am bu mu ko jàng. Ku koy jàng mu neex la di nga am, mu naqate la di nga am. Waaw, su fekkee ne daal bëggoo wërsëgu àddina, da nga bëgg dëddu àddina complètement, bëggoo dara ci àddina, bul jàng karam naa. Ndax soo koy jàng di nga mujj sol lu neex, lu rafet, di lekk lu neex, tey sa poos dara di ci nekk. Waaw. Jëlal bayit bi nga xool. Fataaxu wahaabu yaa razaqu yaa maliki liftax wa habliya warzuqni bikun laana. Génneel tur Yàlla yu ci nekk. Soo leen addadee daf lay jox 901, mu jàpp tur Yàlla bu ñuy wax yaa sataaru. Nga xamante ni saa yoo jàng xasida wird yaa sataaru 901 fois. Gannaaw boo defee benn, léegi nag après chaque centaine noonu koy liggéeyee, 100 yoo def da nga ciy teg li ilaafi Qurayshin, 100 yoo teg da nga ciy def li ilaafi Qurayshin benn yoon. Soo ñëwee jàng xasida gi ba ci bayit boobu nga def ko 901 fois. Nee nañu sutur aajo bu mu mëntoon suñu borom daf la ci defal sutur. Tey soo doon dem yoon sax soo ko defee kenn la fa téye, Yàlla dana la suturaal ba kenn la fa téye. Waaw.
Mu mel ne xasida yi.
Xasida googu ñii baax na ci nekk bitim réew de. Waaw, lool lool ba àgg ci lool. Benn ci indi leen wërsëg ci suñu kàttan borom. Ñaareel ba it isrif quluba nasara googu bayit boobu feek ñoo ngi koy wax 306 fois di jonjanteeg ay tubaab, Yàlla dana nooyal xolu tubaab yi ci ñoom, ñu bëgg leen, sopp leen, yéene leen seen alal te di leen ko jox, te Yàlla dana leen musal ci seen lor. Loolu moo ci yéem, moo tax moo di moom sunu mbokk taalibe war nañ koy jëfandikoo bu baax a baax. Waaw, war nañ koy jëfandikoo bu baax a baax.
Tey macha Allah, mu mel na xasida yi yemul dong ci àdduna gi kese, dafay dem sax ba barzaq.
Waaw, foofu la ëppee doole di. Xanaa xamoon ni lépp loo fi gis lu baax, tur Yàlla bu nit di wérd